Xarajta génnoon nga min jolofin bàyyi ko Jolof lillahi jëm ci Yàlla fii safarin ci ab tukki. Ak rim kawteef tedd nga bi ci moom safaran ci ab tukki xadd xaasa boobu làq na kuleedin gépp xéewal. Xarajta génnoon nga fi sabti ci gaawu ba fii shahri rabi ci weeru rabi duxan ci yor yor bi jay sasin ci atum jay sas wali waji ëtt te nga dikk li Jeewal jëm ci Jeewal lay sa addin biru ngay gayndek aji alko xil te yennu nga bi kokki ci kokki waji ita te nga dikkal bax du gannaaw ba Luga Luga gi nga miin waxadd saafarta te nga tukki za sadadin mbir mu ngay boroomuk jub fii safinatul barri ci gaalu jéere ja muy saxaar ga. Waxat aqamte te nga sax bi Ndar ci Ndar xiinan ab diir tuusil da nga dindee bi xaa ci moom Ndar daa ab dalaali jàngoroy réer min ahli shakki ci ñooñ sikki sàkk wal fanadi ak fen. Da nga bàyyi ko Jolof jëm ca tukki ba, muy tukki boo xam ne lépp luy xéewal Yàlla la ko ci ëmbal ne la woon ñëwal jël ko. Bisub gaawu nga génn, daa wax nag ci weeru rabi, li ñuy mooy weeru safar. Gaawu nga génn at moom atum jay sos la, yaa nga taseeg tubaab ya foofa ca Jeewal. Ci ëllëg sa nga yendu ji Kokki, daldi jàll Louga. Louga nag nga ware saxaar wuti Ndar. Ba nga demee Ndar sax nga fa ab diir boo xam ne weer jëm lu ko ëpp nekk nga ko foofee ci Ndar. Ña fa nekkoon te amee jàngoro réer ak jiixi jaaxa nga fajtal leen ci seen diggante ak seen borom. Te martaxal te topp nga laxas jihaaran ci ak njéeméer fii safinatiha ci gaalam nga. Tan xoo da nga jublu ba tan xoo dana jublu moom gaal ga Ndakaara Dakar bi isnil muumini ci ndigalul Yàlla mi aji wóoluloo al abadi kay ko ci doppet ñu bindaale foofu yaa koo xam du maas al abadi. Ne ko nag ba nga bàyyi ko Ndar saxaar lañ la waral nga dugg ca wuti Ndakaaru lépp ci coobare Yàlla. Waqad aqamte te sax nga bihaa ci Ndakaaru macha Allah soob rabbuka sa boroom fi hifzil muhaymini ci wattuk Yàlla mi aji seere lépp. Fardan mbir mu ngay kenn fud yi kook jotoof na ko bindu foosi ci ay bakkan. Su martaxalta topp nga laxas bi idnillah ci na meelu Yàlla moo tamidan mbir muy aji sukkandiku ci Yàlla. Wal xol ba te mbir mu xol ba la mushrik bokkaaleelul Yàlla wala mu yaxit te jéngut. Ba nga demee Ndakaaru sax nga fa la Yàlla dogal nga nekk ko fa, ñu door laa nag dugal gaal jëm ci fiñ la jëmale. Lépp Yàlla di la aar ngay kenn koo xam ne ay bakkan yi bakkan mooy ñu mbooloo mu bare bari nangoo nañ laa jot, mbooloo yu bare bari buñ sañoon jote la seen bopp, yow nga toog des fi ñoom ñu dem la nar a dal dal leen ñoom. Waxaat wala ta te nga tàbbi fii safinati bahrin ci gaalu géej kama yaxtaaru naka tànne mawlaaka sa boroom mootil am ni kay aji joxe wóolu ga war raxadi ak yaatu dund ga. Bi nga bàyyi ko Ndakaaru gaal nga war ci dogalub Yàlla ànd ak gëm gu mat la bokkaal Yàlla dara mosoo gees lu may moom. Tilka safinatu googee gaal lam yudkar masifuta tudd ilaahu ka sa buur fii xaa ca moom xabla zikri ka ñëkk sa tudd fii xurbin ci jege wa fii buxurin ak ci sori. Gaal googee kenn mësu caa dugg di wéetal Yàlla di ko jaamu ku may yow, njëkk nga cay dugg kenn mësu caa dugg tudd fa Yàlla. Xadam te liggéeyal nga fii xaa ca moom annabiya yonante ba al Mustafa ba di biñ tànn xalaman bi ngay xalam bi nuuri fikrin ci leeru xalaat azimil faydi bi aji rëy ak bëbb wala baawaan muttaqidin guy aji tàkk.
Ca gaal ga nga sax ci liggéey yonante bi, ndax nee na woon xalamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina.
Xatta xabaaka ba mu may la bi maa ci loo xam ne xadd faaqa kawe na zannaka sa njort min fathin ci ak ubbi wa bishrin ak mbékk wa ridwaanin ak ngërëm maxa sadadi ànd ak jub. Danga liggéeyal yonante bi ca liggéeyu géej ga ba nga duggee ci gaal ga la liggéey ba tàmbali. Danga liggéeyal yonante bi daal ba mu may la loo xam ne kawe na njort lam la may ci fathu ak mbég ak ngërëm ak jub kawe na njort yépp. Waxadd nasalta wàcc nga bila ray bin ci lu amul benn sikk sàkka Konaakiri Konaakiri kaytam xoo ngir nga far almanakira yu bon ya. Yaaman yow mi nga xam ne fàkka xobbi na maanaam yewi na kulle hadin képp ku ñu yeew képp ku ñu jàpp ne ko ci yoon wa jaar nga Konaakiri Yàlla may la nga dindi lépp lu bon.
Loolu mu wax ci Konaakiri xëy na day junj la sëñ bi waxoon ne hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Xëy na itam loolu mu ne fekk nga ku ñu jàppoon yeew jéng nga dajji jéng ba, xëy na kon waaye Saalum jooju ñëwoon di ko siyaare te sëñ bi dénk ko dénk bu rëy boobee, xëy na loolu lay junj. Ba mu fa tolloo daa am ku dikk nuyu ko ne ko man waa Saalum laa, dama dégg ne yaa ngi ci gaal gi ñëw rek ñu la yóbbu Gabon, ma ne woon naa ñëw siyaare la ndax nga dénk ma. Nee na sax waaye Saalum joojee jox na ko fa addiya. Sëñ bi nag ne ba mu ne ma nee nañ Gabon lañ la jëme, ci laa déggee turu Gabon woowu jàpp ne kon ca lañ ma jëme. Foofee nag fa la ko sëñ bi dénke woon ne ko jàppal bu baax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ndax kat ku dëgmal lu bokkut ak Yàlla da nga masa jekki bis ba xam ne Yàlla rek ay Yàlla te moom rek a matoon a dëgmal. Ku dëgmal Yàlla it te jaari woo ko ci li yonante bi andi muy sunnaam, da nga jekki ci bis ba xam ne Yàlla kat moo digle ku ko dëgmal, waaye dane nañ ko jaare ci sunna si yonante bi, ku ko ci jaarewut jëm si woo ca moom. Xëy na loolu lay junj, mën nga koo xooli ca Irwa un Nadim.
Waxad ab dayta te feeñal nga fii Karambasa ci Karambas xaari xatan lu xotti baax minal xawaarix yi ci way xotti baax yi. Tam xoo boobu dana far kullama damadin gépp toroxte wala gépp gotti muy tooñ. Am na karaama wala xar baax gu la Yàlla xottil foofee ca Karambasa. Fa ardu daawumi suufus dawme ma ardi libarwali ànd ak suufus libarwal xat darat xam na bi ànd naka ci naka yow xawsullahi yaay xettalu Yàlla fil baladi ca réew ma. Dawme dañ ko waxatu noonu léegi, mooy wax beneen dañ koy tudde léegi. Sëñ bi dafa jaaroon nag, tudd na ko sax ci bu dee tudd yim jaar te ko suufus dawme ak suufus Libreville, mooy Libreville ji nga xam ne mooy capitalu Gabon rek. Da ko wax naa ko suuf yooyu xam nañ yaay kan, xam nañ yaay xettalu Yàlla.
Li wax ci Garam Bassa ne sëñ bi Yàlla defal na la fa karaama gu rëy rëy, Xëy na day junj la boroom Irwaa un Nadim nettali ne sëñ bi ne ban demee ba jege Garambasa googu, daa am benn waay boo xam ne nit ku ñuul la, ni tëll seen ma ne ah, kii du Ahmadou Bamba waay. Nee na ma xool ko, mu ne ah, xamoon naa ko, nee nañ ma sama mbokk ma moo la jàpp, tax sa taalibe yi nekk di la kaw kawee rek fu ne ñu teg la fa. Tàmbalee wax rek, nee na wax yu ñaaw a ñaaw, waaye ci dogalub Yàlla, Yàlla riiral gaal gi, gaal gi riir riir mu xumb xumb moo xam ne waa ji mënta xamat li mu wax. Mujj mu ne pat rek, doon xaar nag riirum gaal gi dal ba mën a dellu ci wax ma yu ñaaw yi ma doon wax, waaye fa Yàlla dogal riir moomee gaal ga doon riir ba kenn mënta xam looy wax, moo wéy di wéy ba gaal ga teer, waaj a wàcc ca ba nit ñay wàcc. Sëñ ba sax wax na foofee ne adhaba xanillahu fi garam basa qablu mubarisi wa xanni xal basa. Sëñ ba sax da caa teg ne bañ demee nag ba Dawme gi borom wi tudd léegi, te léegi ñu koy wax Bene, am na fa karaama gu rëy rëy bu ko fa Yàlla defal, man nga koo xooli ca Irwa un Nadim.
Arayta wan nga ba fala ba fal ayatin ay kiimtaan mubayyanatan yu duñ biral, istanaara yooyu leere na bihaa ci ñoom alhuda jub ga li kulli mu'taqidin ñeel jépp aji fas. Wakabaate këpp na tirful makidati sàllu pexe wa. Tirfu aw sàll mooy fas wu tedd. Këpp na bil xaddu yi ànd ak noon ba jàppe ko mu rat ndax lee mu ca teg. Id kaada ba mu fexee bi kab labis ci kab labis daa kablin mbir mi boroom mu jéng bila xadudin ci ludul ndimbal. Nekk foofee ca baafal wane nga fa kiimtaan yu rëy rëy. Ba tey foofee ca kab labis noonu di la doon fexeel, foofa la fexe këpp ca kawam, dara sottiwu ca.
Wa fusta te tuufu nga bir ridwaani ci ngërëm wal madadi akuk tëbb xinda galwaa fa galwaa. Ataala Yàlla na doole yàggal allahu Yàlla xumraka sag dund yaa shamsal huda yow mi jantub jub.
Foofee ci galwaa fa la la Yàlla maye ngërëmam tëbb lay ngëneelam. Waxad rajaata te dellusi nga bi maa ci loo xam ne lam yar ji xàn na dellusi wut bi ak lu mel ne moom. Dul hajji boroomuk aj wal xaswi ak xare ji aw sut tajri wala boroomuk yaxantu min rifadin ci ay may wala ci ay xont. Sa tukki bi li nga ci andiwaale nit aji na ba tàyyi mbaa mu xare ci yoonu Yàlla ba tàyyi wala mu dox di yaxantu ba tàyyi te andiwul sax lu jege li nga andi. Wa jiita te dikk nga rahmata rabbin mbir mu nga yërmande buur la sharika boobu di jenn aji bokkaale la di ko ñeel li zalimin ñeel aji tooñ wa axi sabxin ak boroomuk raw wa muqtasidin ak aji digg doomu. Dane ko dangaa ñëw doon yërmande mboolem xeetu yonante bi. La alquran ne fa minhum zalim li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Ka tooñ boppam nga xam ne jëfewut lañ ko santoon ak ka diggu doomu jëfi rek yem ca, waaye jotu caa ñoddi keneen di ko ca gindi, ak nag ka nga xam daa boole jëfe ko ñoddi ñeneen awale leen ca. Nekk ko ñoo ñëpp bi nga dikkee yaay seen yërmande ci dogalub Yàlla. Xadd sirta mujj nga rukk nan di ab ponk malaadan te ab wéerukaay yustajaaru ba def na sàkkoo làqu bi ci moom. Te wi dana tàpp ileek jëm ci yow wu foo dun naa si way dikki nit ñi. In tafit ndem dañoo dikk.
Ay ko ci wafada yafidu. Te ne ko dangaa mujj di làqutukaay boo xam ne nit ñëpp wala ñu bare bari ñooy fàq rek jëm si ci yow ndax bëgg a làqu si. Sudd naa sang nanu siwaanaa kudul nun, waqudu naa te nu wommat xayri naa kudul nun bika ci sa daraja yaa cheikh yi yow sama sëriñ. Walaw laaka bulu ko na yow maa qudu naa du nu wommat keneen, wala nasut te dunu sang keneen ba ñeneen. Tax nga nu nekk sangi ña ca des, tax nga itam nu jiitu aw ci yoon wa ba ci womat ñeneen. Te loolu lépp yow doo nga tax, bul ko na yow du nekk ay sang kenn di nu féete suuf, du nekk ñu aw ci yoon wa ba ci womate. Xàqun àq la xalaa kulli shaxsin war jëpp jëmm moo melin kuy aji jëfloo fi karan ay xalaat, ay yoo amee la mu jëfloo al fikra xalaat ga fiikum ci yéen kullama amadin ci bépp diir. Képp ko xam ne Yàlla may na ko xel te mën a xalaat, mën a tagg tagg yu rafet, war na ci moom mu jëmale xalaatam ci tagg la te di ko def saa yu nekk. Fa kullu mar in sépp si cam mu jiidin ku di aji rafetal madha xayrikumoo tagg ku dul yéen, fa innahu naka moom la muy jit rafetalut xinda ahlil xilmi fa ñooñ xam-xam. Ku mën a tagg lool lool bañ di ko yéem, bu taggee ku bokk te yow it day mel ne rek tëggut, lu mu tagg-tagg day mel ne tëggut, ndax daa jëmaliwut tagg wa fa mu waroon a jëm. Laakin waaye tanaaw ko sag tagg yoon yi dana lottal kulla mufliqinaa képp kuy aji tépp ci nun, walaw bi alfi lisaanin ak doonte daa ànd ak junni làmmiñ, summa alfi yadin topp junni loxo. Mu ne ko waaye nag tagg nga xam ne moo yàlla ci yow dëgg-dëgg, kenn ci nun mënu koo jege wax lu na mel. Ku Yàlla mayoon nga amee junni làmmiñ, amee junni loxo, loxo yi bind làmmiñ yi wax itam du tax rek mën laa tagg na mu yàlla ci yow, du tax. Yaa taaliyan yow aji topp li kitaabillahi ñeel téereb Yàlla bi, taali yaxoo te aji jàngam ja xaqat tilaawati dëgg-dëggi jàng ga, xam ne lam yurit namutit xayrillaahi lu dul Yàlla, wa faiqan tey aji kawe fii sibaaxu ca ndawam ga aljila maas ga, saabiqahum tey aji jiitu leen sabqal jawaadi kem jiitug naaru góor wa isastawla ndeem not na xalal amadi ca lef ma. Wayaa waliyan yow waliyu xaliyan kuy aji kawe la nadira wow déet ndend la di ko ñeel fil makrumaati ci teraanga ya, murabbi kulli di rashidin kay aji yar képp ki boroomu jub. Yaa xayra man yow ngën ji koo xam ne siixa tëggeef na aw saanul madihi màndaxee tagg la ñeel ko baada nabi ci gannaaw yonante bi rasulil maliki kay ndawal Yàlla mi aji moom as-samadi kadi ko njublu ci aajo, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom bil aali ànd ak ñoñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya min maliki bàyyi ko ci sama buur aska salaatin gën jaa seeli teral yorub diika bopp na la gërëm loo bi xaa ca moom yaa sana di yow sama wéerukaay. Yaa man yow mi nga xam ne xabaanii may na ma xalaama ànd ak li nga xam ne kaana amoon na min zalali sama rëcc-rëcc siran ci lu nëbbu wa jahran ak ci lu bir, mu may ma nag bi musri kulli di zabadin ci aji xeebloo lépp luy boroomuk fuur, géej guy fuur. Yaa mut xi fii yow aji may sama bi nawaalin ci ak may lam yu tiq goog attanut xarimun xarim alayhi ci moom. Kallaa déedéet wala noomaan du càggee noomaan du safa di kay boroom may ga. Yaa xayra laysin yow ngën ci gar xasoorin guddi ñaloor jaada goog tabe na li ñeel ma karaman ci tedd nga rek ci mbaax rek bi say fi nasrin ci jaasi ndimbal azimin ju di aji màgg xatidin ju di xarookaay lil xidaa ngir noon ya. Woote bi des na ba tey la tàmbalee yaataal yéen Ba fi nga àggun yëpp way wu ci nekk am na bu woote, ndax wa faay xan ci ataf ci taaliyen daanaka daa ataf ci woote ga daa mel ne woote. Daa njëkk ne ko yow mi nga xam ne ngay topp alquran na ko Yàlla bëgge, di ko jàng itam na Yàlla bëgge, Yàlla may la ba nga dee ndaw rek nga rawoon sag maas, jiitu leen ni nga xam ne moom la naaru góor dëgg-dëgg di jiitoo ca tuur ba. Yàlla def la ngay wàlli yu kawe kawe, amoo moroom ci genn wet, te yaay koy tarbiya, ku Yàlla nar ci moom jub rek yaa koy tarbiya. Yow mi nga xamee ne gannaaw yonante bi képp ku ñuy wax di ko tagg rek yaa ko gën. Gannaaw julli yonante bi mu ne ko yow mi nga xamee ne da nga maa may lu xeebloo géej, li may bari bari ay rëcc rëcc ci biir ak biti, danga maa may ba may ma loo xam ne xeebloo na lépp lu bari ndox bay fuur. Yow mi ma may may goo xam ne xarim ma Zuhayru doon tagg wala Noomaan ma Naabixa doon tagg, danga maa may loo xam ne attanuñ, mënuñu, xalaatuñoo maye lu na toll. Yow mi ngën ci gaynde goo xam ne danga maa may jësi ngañaay loo xam ne ci laa gañee noon ya. Mu jàll ci woote bi, yaa man yow mi nga xam ne xadaa xëy na kan sa duniyaa yi di koomum sama àdduna wa axirati ak sama alaxira. Yaa akraman yow ku gën a tedd, xàlla kook fecc na maa lépp loo xam ne xadd kaana amoon na min xuqadin ci ay pas-pas. Yaa man yow mi nga xam ne xadaani jubal na ma, wa axlaani te mu yëkkati ma, wa axtaqani te mu goreel ma, wa jaada te mu tabi li ñeel ma bir lësi ci la nga xam ne ahwaa danaa ko sopp, bilaa nafadin ci lu jeex. Xubaydu ko sas njaam alxinnu kay jaam bu sotti Ibrahimu Jóoba te mooy Ibrahim Jóob, ataa dikk na lam yalha du soxlawoo xanka walis yow bi ahlin ci ñoñ laa déedéet wala waladin du caageenu doom. Li mujj wax ci woote bi mooy ne ko yow mi nga xam ne yaay sama koomum tey ak ëllëg, yow mi nga xam ne yaa ma feccil lépp lu ma jaaxaloon ci xeeti pas-pas, yow mi nga xam ne yaa ma gindi yëkkati ma teg ca kaw, goreel ma, may ma laa bëggoon te mu bare bari ba du jeex. Sas njaam suñ solo tudd Ibrahima Jóob mi ngi nii ñëw ci yow, fasul yéene soxna mbaa doom mbaa dara di ko gàllankoor ba tey ko ñëw ci yow. Xadd xaaka ràbb na burdata madahin mbubum tagg min sana ik moo ci seenu tagg, xasaa yu karramu xëy na lee def na ko teral bil husnaa ci àjjana wa bil sayedi ak ci ndolleen. Faqbal yàlla na nga nangu bi fadlika ci sa ngëneel maa li nga xam ne xat jiitu dikke naa ko min midahin ci ay tagg. Xabuula kaafin kem nangu aji doy, kafiilin kuy aji gàddu bi xinal abadi ci koomum dappet. Dama ràbb mbubbum tagg, waaye dama ràbb xasid ak tagg di la ci tagg, ndax li Yàlla fayama ci àjjanaak ndolleen. Am nañu ne lillazina ahsanul husna wa siyaada, siyaada mooy an nadaru ila wajhillahi taala alkarim, te na ko addis ba firee. Kon dama laa tagg di yaakaar tagg wi Yàlla fayama ci àjjanaak gis jëmoom ji tedd ji ca boobee ñu koy gis. Nanga ma baaxe nag nangul ma tagg wi, nangu goo xam ne ci ngay jaare warlul ma koom mu dul jeexati mukk mukk. Wala tadar nii te bul ma bàyyi wa sahmul hammi te fettuk njàqare la yar suq nii mi ngi may jam. Inni naka man jaxaltu ko def naa la ustaazan ngay ab sëriñ, faxus jàppal bi yedd yi ci sama loxo. Faman laaza ku wéeru bi jaaxi ko ci sa daraja hindallahi fa Yàlla najaamu mucc. Wala ñu raw wi aaxoo te du ko tiital zahrun ak yëmmu minal asadi gu tukkee ci gaynde. Bul ma bàyyeeg sama njàqare lii mel ne fett gu may jam saa yu nekk, bul ma bàyyeeg moom, ndax man def naa la ngay sama sëriñ. Kon jàppal sama loxo teete ma, xam naa ne yow sa daraja rëy na loolu fa Yàlla ba ku wóoru ci sa daraja jooju rek Daldi mucc te dara du ko mën a tiital. Ataala yàlla na doole yàggal rabbi sama boroom kama tarda nag gërëme baqaakum seenug des fii naa ci sunu biir. Wa axtaakum te mu jox leen arridwaana ngërëm fi abadin ci faw. Bi xormatil Mustafa ci oromay ka ñu tànn xayril xalaa'iq yi mi ngën ji mbindeef ya. Man ka nga xamee ne man raama ku sàkku charwaahu ndendam fil akwaani ci biir mbindeef yi lamee jit du ko am. Salla yal na dool tedd nga alayhi ci moom ilaahi sama buur. Suma sallama topp mu doli ko wóolu. Maadaama li fekk sax na albaqaaw des ga li man di ñeel Yàlla mi nga xam ne axlaa kawel na asamaan bila xamadin ci dul kenu. Wa alihi ak ñooñam alxurri ña di ay sang wal ashaabi ak saxaaba ya xaatibatan mboole seen. Wal awliyaay ak wàlliyu ya dawil anwaari ña di waroomi leer wal madadi ak fuk tëbbo. Man ña nga xamee ne hum ñoom xosoo nii ñoo di samay sëŋe. Waxum te ñoom rukk nii ñooy sama ponk, mooy sama wéerukaay, ñooy sama wéerukaay. Waxum ñoom xadudi ñooy sama përëg. Zaadi sama yóbbal mahabbatuhum mooy seenu sopp. Xas bi doy na ma bi ci loolu muy yóbbal faqat te mu doy. Dafa daaneel xasida gi ñaanal sëñ bi Yàlla dolli ko fee yàggal ci àdduna ci sunu biir ni mu ko bëggee, dolli ko may ngërëmam muy wéy rek ci orma yonante bi nga xam ne moo gën ci mbindeef, kuy wut moroomam it doo ko am mukk. Mu ñaan Yàlla dolli teraanga yonante bi, dolli ko ay mbokkam ak i saxaabaam ak wàllu yi nga xam ne gannaaw saxaaba yi ñoo leen wóotu. Ne ñoo ñëpp nag ñoom laa def ñi sama dëgërloowaay, ñooy sama doole, ñooy sama sësuwaay. Te it sopp gi ma leen sopp rek moom laa def yóbbal, te loolu doy na yóbbal. Wa qaala aydan waxoon na min baxril xafiifi ci baxrul xafiif, laa zaala Yàlla bu mu deñ xafiifan di aji woyof min kulli wisrin ci bépp bàkkaar. Dafa daajoon ci taaju xafiif mu ñaan Yàlla jéggal ko ba mu bañ a yenu benn bàkkaar bu diis. Xalli bàyyil salma salma wal uxta ak mbokk ma mayya te mooy mayya yaa xillu yow xarit bi. Laysa yu juddi ka du la jariñ dikru salma tudd salma wa mayya ak mayya. Wa baxi sàkkul ridwaana xaaliqil xubbi ngërëmul Yàlla mi aji bind cofeel. Boo defee xubbi bi dammil xaayi, boo defee nag ridwaana xaaliqil xibbi muy ngërëmul Yàlla mi aji bind soppe ba, alxibbu bi maanaa alxabib. Rabbi bi kay sama boroom bim ci daaxil ustaasi ci tagg sëriñ ba maa dumte li fekk sax nga xayyanti aji dund. Sama xarit ma dénk la bul fi jekki di tudd Salma ak Mayya ak ku mel ne ñoom. Jekk di fàttaliku Salma ak Mayya xeetu jongoma yooyu du la amal benn njëriñ. Boo dee wax rek waxal ay tagg te jëmale ko ci sëriñ bi, te tagg nga koy tagg nga sàkku ci ngërëmul Yàlla, ndax tagg nga koy tagg te sàkku ci ngërëmul Yàlla mën nga caa amee ngërëmul Yàlla. Dafa yaa ngi dund nag kon dee ko tagg te sàkkoo ci tagg wa Yàlla defal la ci ngërëmam. Famti daaxul ustaasi tagg sëriñ bi ribxun tona la azimun ji aji rëy, waxti saasun te ak jagoo la mbaa ngëneel la yuulii ka ba duray méngale xadaram daraja xaliyan ci aji kawe. Mu ne tagg sëriñ bi tona ju rëy rëy la, ngëneel la loo xam ne ci la Yàlla maye daraja ju kawe kawe. Ay li mu ci namm imaamul hudaati ilimaani way jub ñey jubal, man ka nga xam ne saara mujj na baxaran di géej munzu xaakaa diirub nuronte naag siwaa kurul moom min hum ci way jubal ña ati yan am yol rek. Dane mooy ilimaani mboolem ña jub tey jubal. Moom nag ni mu rawanteeg gaa yu baax yi ëpp na, ndax dafa mel ni moom day géej, ñoom nag ku ci nekk di am yol rek. Ay li mu ci nam xadimul muxtaar yi liggéeykatu kañu tànn. Yu duxaa def na ko wooye wa yudraa te defi ko xame bismihi ci turam wa wasmihi ak màndargaam ma.
Zakiyan mbir mu mi aji ñaw, zakiyan te aji sell. Ena Xadimul Muxtaar lañ koy wooye, muy aw turam di màndargaam, ku ko am ci loolu nga ko xamee. Zaak kookee xutubun xutub la boo xam ne maa fi Kajoorin dir muy nekk ci Kajoor, wala fi Bawalin du caagooni ci Bawal, misluhoo ku mel ne moom. Taqiyan mbir mu muy aji ragal Yàlla, naqiyan te aji set. La taraaxu doo ko gis moom moroomam bi sharxin ci penku, bal li fi nekk mooy laa bi xarbin du caagooni ba tey ci soow. Huwa moom fardun kenn la, fam dax fu tagg ko mat xan tagg baxiyan wuy aji taaru. Nee na boo waroon Kajoor ak Bawal ak feneen tam doo gis ku mel ne moom. Man nga ni sax boo waroon penku ak sowu ci gàttal doo gis ku mel ne moom. Kenn rek la, amul ñaareel. De ko tagg kon tagg wu rafet